Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Aïssata Tall Sall, te ku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi, ci seen tële bu mag bi nga xam ne moom lañ nekkee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Aïssata Tall Sall, ne tële ak ñàkk daal di xam enjeu yu daal di nekk ci àdduna bi, ne li ni mel moom moo sabab ñi nga xam ne ñoom lañ daal di dénk bopp réew mi mënuñoo daal di teer jàppante bi nga xam ne moom la ñuy daal di jàppanteeg président Macky Sall, ba loolee sabab ñu bañ a daal di soutenir candidature am ci lum dama daal di nekk secrétaire général bu ONU, te ne li ni mel moom mooy poste bi nga xam ne moom moo gën a mag buñ mën a daal di tabb akub personnalité politique. Ne tamit ñàkk a xam enjeux mondiaux yi moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko génn di ŋàññ kii di Donald Trump mi nga xam ne moom mooy njiital Amérique, te ne li ni mel mun naa daal di am ay conséquences yu bon a bon jëmale ko ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy daal di dund ca Amérique actuellement, ndax ne kii di Donald Trump mun na leen a daal di singali, di leen traquer comme nu muy traquer latino yi. Waaye tamit kii di Aïssata Tall Sall daal di woyal ne ñàkk compétence ak vision moom moo sabab actuellement ci réewu Sénégal secteur clé yépp ñoo ngi ci ay grève. Ne boo demee ci wérgu yaram, ñu fa daal di nekk ñoo ngi grève. Ne tamit boo demee ci transport, ñooñee bañ jógee ci ay grève yàggul dara. Waaye tamit ne boo demee ci éducation, foofee tamit ñu fa daal di nekk te muy acteurs yi te muy enseignants yi, bañ jógee ci ay grève yàggul dara. Nee nag lu ko daal di sabab moom mooy tële bi nga xam ne moom la ñu tabb ci bopp réew mi daal di nekkee, ne ñooñee tële nañ te amuñ benn vision ngir daal di jël réewu Sénégal daal di koy jëmale ca kanam. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye, di ak personnalité publique ak politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñi nga xam ne dañuy daal di dingat kii di Ousmane Sonko si lu mu daal di yëkkati ay kàddu daal di xamal àdduna bi que ne Donald Trump du nitu jàmm, waaye nitu xëy la. Te luy daal di firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne kooke lépp lu tàkk ci àdduna bi moom moo ko daal di taal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Bara Ndiaye, ne même ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci opposition bi ci réewu Sénégal te ñuy dingat premier ministre bii di Ousmane Sonko ci kàddu yooyee mu daal di fësal, ne même ñooñee xam nañ que ne kii di Donald Trump actuellement moom mooy premier acteur bi nga xam ne moom mooy yàq àdduna bi. Donc ne bëri na lool ñu daal di nekk ci opposition bi, en réalité du kàddu yi nga xam ne moom la kii di Ousmane Sonko yëkkati la ñuy dingat, waaye ne bañ guñ bañ Ousmane Sonko moom moo sabab ñu yëkkati ay kàddu di ko daal di song. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko, fu mu yëkkatee woon kàddoom yooyee rek doy na firnde pour daal di xam que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom ak waa opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal bokkuñu tolluwaay ci réew mi, waaye tamit bokkuñu tribune ci àdduna bi. Ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, fu mu fësalee kàddoom yooyee, bokk na ci kenn ku ko daan teewee te muy Pascal Boniface, di ak écrivain boo xam ne àdduna bi yëpp ñoom ñoo ko daal di nangul. Kookee moom moo jël Ousmane Sonko daal di koy boole ci tribune moom ak kii di Donald Trump, daal di wone que ne kookee ak Donald Trump ñoom ñoo daal di bokk même tribune. Ndax ne kii di Pascal Boniface dafa jël premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy boole ci 20 personnes yu gën a influent ci àdduna bi. Donc ne tribune bi nga xam ne foofu la Ousmane Sonko taxawoon daal dinay firndeel que ne mun naa yëkkati ay kàddu daal di koy jam képp koo xam ne daal dinay nekk ci àdduna bi, ndax ne moom dañ koo jël daal di koy boole ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp kàddu ci àdduna bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Théodore Monteil, di ancien député biir Assemblée nationale, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci projet de loi bi nga xam ne député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di nañ koy dugal biir Assemblée nationale ngir daal di fexe seen leader bii di Ousmane Sonko daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yuñ na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Théodore Monteil, ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko wala benn acteur politique bi ñëpp daal di xam ci réewu Sénégal waratuñ fee daal di amal ay élection, daal di leen di éliminer jaarale ko ci ay article code électoral. Ne li ni mel nag moom moo sabab moo ngi tàcc bu baax a baax initiative bi nga xam ne.
Député yi daal di féetewoo ci parti bi di Pastef daal di nañ koy jël, daal di koy jëmale ci daal di modifier code électoral bi ba daal di fexe seen leader bii di Ousmane Sonko mun a daal di bokkaat ci ay élection ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Théodore Monteil daal di woyal ne ci réewu Sénégal akub nit buñ ko condamné définitivement te mu daal di amal akub délit ci lu ëpp 6 weer, ne kookee day mel ni koo xam ne akub prisonnier la, ndax ne day daal di ñàkk ay droits civiques am yum amoon yépp ci réewu Sénégal. Ne li ni mel nag moom moo sabab si luñ na ma daal di modifier article L29 bi, daal dina ciy d'accord à 100%. Waaye tamit kii di Théodore Monteil daal di wéyal ne luñ na ma daal di modifier article L28, article L29 ak article 30, ne li ni mel du lu ndaw, te ne li ni mel moom moo waroon sabab moo waroon na daal di nekk aku projet de loi gouvernemental, waaye ne dañ ko jël daal di koy prendre à la légère. Waaye tamit ne lu leer ba am moom mooy que ne problème majeur bi nga xam ne modification article yooyu namm nañ ko daal di sabab ci réewu Sénégal moom mooy que ne dinañ daal di bàyyi consensus bi nga xam ne moom lañ daan amal ginnaaw bi ñu daan modifier code électoral bi, ndax ne ci réewu Sénégal baaxe nañ bu ñuy daal di modifier code électoral bi, ñu daal di koy amal, daal di ciy boole kullu parti politique bu daal di nekk ci réewu Sénégal. Nee nag bu député Pastef yi jaaree biir Assemblée nationale daal di modifier article L28, article L29 ak article 30 bi ci réewu Sénégal, ne li ni mel day nekk gulet ci réewu Sénégal, ndax ne bés buñ fi taxawee woon daal di amal ay modification jëmal ko ci code électoral bi, ne parti politique yépp ñoom ñoo ko doon teewee, ñu daal di koy waxtaanee, trouver ci ay consensus. Bu ko defee bu ñuy appliquer article boobee ci code électoral bi, ne kenn du ci daal di mer, te ne tamit benn politicien du taxaw daal di koy contester. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ànd na ngir ñu daal di modifier article L28, article L29 ak article L30 bi ci réewu Sénégal. Waaye ne yoon bi nga xam ne moom lañ jël ngir daal di ko ci amalee, ne yoon boobee moom mooy yoon boo xam ne mosuñ koo jël ci réewu Sénégal, te ne loolee day daal di tiit mu daal di nekk aku précédent dangereux ci réewu Sénégal, ndax ne kon bépp parti politique bu ëppale ci majorité biir Assemblée nationale dina am sañ-sañu daal di modifier code électoral bi, te ne kon dara du ko ci daal di fekk bu fekkee ne waa parti bi di Pastef daal dinañuy jiite li ni mel.